Ñu jëme woon ko ci Macky Sall mënut def troisième mandat. Ba bi mu wootee dialogue bi, bi ñu waxtaanee ñun waa mouvement bi ak coalition bi ñu bokk, dañoo def suñu mémorandum yóbbu ko ci palais pour wax ko ni ko troisième mandat mënoo ko def. Jël mémorandum bi jébbal ko muy article 27. Yóbbaale woon tamit ay beneen doléance muy article 28 et 29 ci li nga xamante ni moo jëm ci code électoral pour ñu modifier ko. Boole waale ci aussi article 57 ñu modifier ko. Boole ci aussi article 28 ci constitution bi ñu xoolaat ko. Leen lu nekk nag am na lu muy wax ci article yooyu. Article 57 ci li nga xam moo jëm ci code électoral bi, 2018 bi Aly Ngouille Ndiaye nekkee ministre de l'intérieur te xamoon ne Khalifa Sall ak Karim Wade mën nañoo nekk candidat parce que am na dossier yépp muy kutisi. Ci diggante boobu ci la indi maanaam benn réforme code électoral, indi ni pour nit pour nga nekk candidat da ngay nekk électeur. Te ci code bi aussi, code pénal, mooy buñ la condamné définitivement bu doo mën a am électeur, te boo amul électeur doo mën a nekk candidat. Aly Ngouille Ndiaye moo indoon procès bu 2018 ngir bëgg Macky Sall gagné 2019. Loolu mooy li waroon, mooy li amoon. Ñu ni loolu nañ ko dindi baatu électeur bi, parce que nag am réew waruloo maanaam di ko galgale si ku mën di doon ngir ko jël justice bëgg maanaam wecc baatu askan wi, kooku d'accord ci. Loolu moo tax ñu waxoon ko. Article 28 et 29 daf doon wax ne bu ñu condamné nit ki yenn peine yi doo mën a nekk candidat, ma ne nañ ko modifier. Article 27 bi moo wax Macky Sall kenn amul sañ-sañ lu ëpp def lu ëpp ñaari mandat ci réew mi. Ma ne kooku tamit Macky Sall na nga sukkandiku ci li nga xam mooy article 27. Article 28 ci constitution bi dafay wax ni boo nekkee doomu daara te jànguloo nasaraan, nga xam ne làkku jàmbur la, doo mën a laaj baatu askan wi nga xam 85% dégguñu français. Waaye ñi nga xam yaa leen bëgg a jiite te téeméer boo jël 85 yi dégguñu làkk bi nga xam moom nga wax ni yow ku ko déggul doo leen ko noo leen di jiite, y a un problème. Loolu moo tax Senghor bi mu indee loolu, ku ñuy wax Cheikh Anta Diop, boroom xam-xam bi, doon fàttali ni ñii nga xamante ni bëgguñu maanaam ku nekk doomu daara wala ku déggul français bëgg a jiite réew mi, dañoo bëgg a nekk benn clique boo xamante ni matuñu 15% di dund ci bopp Sénégal yi nga xamante ni dégguñu tubaab, di leen wax loo xamante ni du dëgg ngir mën a jël seen xaalis, mën a jël seenu koom-koom. Loolu moo war a ñu dugaloon loolu. Loolu laa ne woon nañ ko fi jële parce que loolu injustice la boo xamante ni dañ ko war a réformer. Ñi ngi si doon waxtaan ci dialogue bi. Gis na ni bi ñu indee li nga xamante ni mooy réforme constitutionnelle bi nga xam moom lañ déposé ci Assemblée nationale, boolewuñu ko si. Loolu nag damay faral di wax askan yépp ne leen ñun amuñu benn complexe ci lu mën di doon pour taxaw ak askan leen bëgg nañ laaj baatu réew mi ngir li nga xam ne mooy suñu kàllaama réew ñu mën leen koy wax pour mën développer suñu réew, parce que amul benn réew ci àddina bu développer ci làkku jàmbur. Kon il faut que ñu doolee suñu làkk yi pour mën a développer. Loolu nag comme ñun jàllale na li nga xam mooy commission bi démb, muy modification li nga xam mooy constitution bi, article 29 ak article 87 moom la Macky Sall indi woon ci li nga xam mooy Assemblée nationale. Article 87 boobu coow la jur loo xam ne kenn xamul nu mu toll, waaye kenn xamul aussi fu mu jóge. Ndax man de ña ma fa teewaloo ñoom ñii kenn mësul waxtaane article 87 ci dialogue bi. Kan lan moo ko fi indi? Mooy ay galgal politique yu Macky Sall teg yoo xam ni bëgg na à tout moment heure boo demee ba nga xamante ni man assemblée neexutu ko wala amatul majorité mu tas ko ngir ay affaire u caaxaan yoo xamante xamuñu lu mu doon. Loolu nag bi ñu ko amee, man maa jël sama initiative waxtaan ak groupe parlementaire bu wàllu, waxtaan ak waa Yewwi ak ñenn ci benn Bokk Yaakaar pour ñu opposer procès bi ba procès bi Macky Sall del ci ginnaaw. Lii mooy li am, parce que damaa depp ni 1963 Léopold Sédar Senghor moom moo dugaloon ci constitution bi ni à heure bu nekk Assemblée nationale président de la République na ko tas. Senghor moo ko dugaloon 1963. 2001 président Ablaye Wade bi mu ñëwee daf ko dindi ni benn président de la République bu fu mën a nekk tas Assemblée nationale te matu ñaari at amatul.
Macky Sall bëgg indiwaat la Senghor defoon, mu bëgg ko indiwaat. Loolu moo tax ñu lànk ko ni du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ba Yàlla ma ñu sa mooy wan ni député yi bu ñu jógee pour taxawal seen askan te man koo nekk benn lu bëgg ci réew mën naa am. Kon may saluer décision député yi, di wax rek ni aussi loolu nga xam moom lañ tàmbali ñu àggale ko ba Macky Sall li nga xam moom la fi desee ko su néew muy 7 weer, benn réforme boo xam ne dana ko mën a dugal te Assemblée nationale, muy réforme boo xam ne dafay laal constitution bi, ñu boole ko ko, parce que nag amu ci sañ-sañ. Parce que yow booy dem ci réew mi di génn, da ngay bañ a laal réforme yoo xamante ni dafay am impact ci population yi war ñu ëllëg, ndax jeexal na ba pare. Mais comme dafa bëgg a jeexal yóbbaale ensemble, loolu mooy li ko ñoroon. Beneen bi mooy bu demoon ba nga xamante ni tey élection 2024 ki mu fi teg jàll na, bu ko neexee mën naa nekk député pour jiitali ci Benno Bokk Yaakaar bi. Bu ñëwee Assemblée nationale, maanaam 6 weer ki mu fay teg après léegi maanaam démissionné, mu jëlaat réew mi pour mën a ko defaat benn élection. Yooyu yëpp seen galgal politique. Ci réforme constitution boobu nag, après am na leneen loo xamante ni gis nañ ko ci, parce que loo xam ne dañoo jaaxal lool, ndax boo duggee ba ci biir réforme bi dafay wax ni heure boo xamante ni ñun déposé nañ suñuy candidat ba pare, candidature yooyu Yàlla rek moo xam, mais ku ci faatu ci candidat yi, conséquence di jël décision rapport élection yi te jox ko dale. Yooyu tamit jaaxal nañu lool, parce que nag bakkan Yàlla moo ko moom. Bu fekkoonte ne dafa wax ni maanaam ku ci génn àddina, conséquence ne dana jël maanaam délai nangami weer pour organiser élection, su boobaa daan ko xam. Mais dañuy wax ni Conseil constitutionnel mooy jël décision pour rapporter élection yi sans délai, jox ko benn app. Su boobaa ki fi nekkoon président la mooy continuer ba tey. Kon tamit loolu il faut que ñu waxtaanee ko, parce que wax nañ ko dem ministre de la justice ci réforme yi. Li nga xamante ni ci réforme constitution bi, article 29 bi tamit dafa am loo xamante ni daf ko dugal te leerul bu baax, ndax dañoo waxoon ne dañuy wàññi parrainage bi, mais wàññi wuñ taux de parrainage, mais dañoo wàññi pourcentage bi lan wàññi. Xam nga taux ak pourcentage bokkul, pourcentage bokkul. Parce que tey bu fekkente ni fiche électorale bi dafa nekk 7 millions, tey fiche électorale bi léegi mu ak 8 millions, su boobaa taux bi fi nekkoon rek moo fi nekk ba tey, ndax dafay wax ni ci par fiche bi la ñuy sukkandiku pour wàññi li nga xamante ni maanaam moom mooy 6 % yi. Mais fiche fi mu toll nii may wax ak yow foofu lan daté, mais fiche bu demoon tey ji bi fiche électorale bi nekk 10 millions ba 12 millions, taux bi day àpp waa 8 % bi nga xam moom la nekkoon, 0,% bi nga xam moom la nekkoon. Loolu problème la boo xam ne war nañu ko régler. Beneen bi mooy moom bi mu ñëwaatee ak si yàkkamteem def na amendement ci li nga xam mooy article 29 bi, parce que amendement bi ministre de la justice dafa wax ni moom bi muy tëgg li nga xamante ni mooy révision constitution bi, dafa def ni parrainage bi mi ngi parrainage élu mi ngi nekk 0,08 %. Xam nga 0,8 % amul. Au lieu que mu def 0,8 %, moom 0,8 % la def, te 8 % la waroon a def. Loolu moo tax mu indiwaat amendement ci li nga xam mooy article 29 bi pour dindi zéro boobu noonu. Kon moo lay wan ni la dañoo yàkkamti tëgg constitution bi, réforme boo xamante ni waxtaanuñ si tamit ak kenn. Loolu mu jëm ci réforme constitutionnelle. Kon loolu démb jàll na, dana si def ay amendement incha Allah alxames muy suba, pour que ñu jéem a leeral li nga xamante ni dëgg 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 parrainage bi nu muy demee, même bu fekkente ne taux de inscription bi côté électoral bi yokku na, ak li nga xamante ni moo jëm ci Conseil constitutionnel bu fekkee dafa war a dàq élection yi bu nit faatoo ci diggante candidat yooyu noonu, ban diir lay jël. Loolu war nañ si waxtaan. Deuxième point bi, beneen bi mu topp si li nga xamante ni mooy modification code pénal ak code procédure pénale, ndax code pénal ak code procédure pénale démb dañ ko def ay réforme, mooy procès modification loi numéro 65-61 27 juillet 1965 portant procédure code pénal. Loolu dafa doon wax ni loi bi ñu ko tëggee ci code pénal bi dafa laalaal li nga xamante ni moo jëm ci mbirum kër yi. Kër yi nag dafa am benn loi boo xamante ni moom moo tëggoon kër yi, boo xamante ni jamono yooyu le président Abdou Diouf moom moo ko defoon. Bi nga xamante ni aussi wax naa nan ci loolu, moom dafa wax ni dañoo supprimer kër yi, dañ ko dindi carrément.
Léegi CREI amatul. Laaj nañ ko léegi bu CREI amatul, li mu liggéey yoon CREI yi ak décision yi mu jëloon fan lay mujj, mais amuñ ci réponse bu leer. Laaj nañ ko aussi xaalis bi nga xam moom lañ defoon ci CREI yi, ana xaalis boobu, amuñ ci réponse bu leer. Laaj nañ ko CREI yi ñaata xaalis la dugal ci réew mi, amuñ ci réponse bu leer. Nee na nag léegi créé nañ li nga xamante ni mooy organe boo xamante ni dafay yëngutu ci mbirum finance parquet, finance parquet, maanaam pôle la boo xamante ni comme li France am léegi moom lay am, nga xamante ni léegi mbirum xaalis ak yu jëm yëpp ci benn décision justice, ci benn organe lay nekk sukkandiku. Kon CREI yi tas nañ ko. Waaye lu doy waar am ci CREI yi, suur bi ñuy tas CREI yi, ki nga xamante ni moo condamné woon Karim Wade muy Henri Grégoire Diop, suur boobu la faatu. Suur bi ñuy tas CREI yi démb, nga xam ne tas nañ ko démb, suur boobu ci biir salle bi si la ñu tàggoon ne ki àtte woon Karim Wade ci biir CREI yi faatu na suur boobu. Nga xam mbirum Yàlla kenn xamul lu mu doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Moo tax nit ku nekk boo jël décision da ngay xool ba est-ce que décision boobu ëllëg nan la lay mujj ak danga ko fekk wala doo ko fekk. Tey bis bi ñu tasee CREI yi ci la ko gën àddina, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Kon loolu moo lay wan ni la CREI boobu léegi faatu na, suul nañ ko, kere na nag beneen organe boo xamante ni dafa yëngu ci mbirum finance parquet. Organe boobu nag am na ay points yoo xam indi na ko, mais desut leer, dafa desee leer, parce que dafa am foo xam fa la man-manam toll. Am na foo xam ne bu fa toppee ba nga xamante ni gis na ni lii mënu ki, dañuy classe dossier bi sans suite. Wax naa ko aussi ni ko lu tax que maanaam bi ngeen di def li nga xamante ne mooy création organe bi, mënu si woon dugal le délit foncier, nga xamante ni tey suuf si nekk si biir Dakar yépp ñoom caxat caxatee nañ ko, sàkkal ko pexe, muy hangar aéroport, muy Beba aéroport, muy Vakam, muy Yoff, muy Géejawaay. Moo tax ma jël décision ak engagement ci population bu Dakar, wax ni bu ñu ma falee ma jël réew mi, képp ku amoon boo muy bàyyi ci zone yooyu dinaa ko annulé, delloo population bi li nga xam mooy seen moomeel. Parce que mënoo jël Géejawaay ni mu toll filawoo yi tey 200 parcelles yoo wàññi, gisoo kenn ku dëkk biir Géejawaay ko fa am dara. Loolu jaaruwul, loolu injuste la. Ñi koy séddoo si ñu seen biir la bokk. Tey boo demee hangar bi, nga dem aéroport, kenn ku dëkk foofu koo xamante mën nga ni kii am na si, doo ko fa gis. Kon engagement boobu jël naa ko seen kanam, xam ni boo yi nga xam Macky Sall moo ko defaroon tam nekkoon suuf soo xam ne suufu jàmbur la. Bu ma Yàlla mayee ma jël réew mi wala ki may àndal jël réew mi, dañu andi mi ne bon yooyu yëpp delloo ko seeni borom. Xam naa nag à partir de suba moom ñu tàmbali def seen booy titre foncier, waaye duñ mucc bu neexee Yàlla, parce que xam nañ ndax ñoom ñëpp cité nañ leen, xam nañ leen, xam nañ tamit maanaam seen ñi nga xamante ni ñoom lañ ko jox. Mu jëm ci li nga xam moo jëmoon ci mbirum CREI yi. Ñu des ci Assemblée nationale ba tey jii may wax ak yéen, ku ne xam na ne suñu collègue.